Ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal, di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko dore procureur bu Tambacounda daal dinay placé sous mandat de dépôt nag njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Dinañu ko atte nag ci kanamu flagrant délit niki 30 octobre bi ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo rek ci avocat bi nag, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kaddu yi nga xamante ne daal moom la ñu koy toppee, moo di nag bañ a jëfee li nga xamante ne rek moom mooy ndigal lu jógee ko ci buur. Kii di Bougane Gueye Dany daal dinay xamal ne ki nga xamante ne rek moom mooy avocat bi di maître El Hadji Diouf que ne nag li nga xamante ne daal moom la ñu koy jàppee nag dara amu ci, ndax moom ci jëmi boppam rek dafa taxaw carrément ne leen bu fekkee da ngeen maa bëgg arrêté rek, na ngeen ma arrêté, waaye dinaa dox ba Bakel. Leneen li nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee mooy yëkkati ay kaddu yu tegginewul nag jëmale ko rek ci ab force de sécurité, maanaam ab agent boo xamante ne rek waxuñu turam. Bu ñu sukkandikoo ci maître El Hadji Diouf, moom nag la mu daal di xam ne rek mooy beneen nouvelle boo xamante ne daal nañu koy teg ci kaw ndodd kii di Bougane Gueye Dany, que ne moom ci jëmmi boppam rek ña ngi koy toppee outrage à un agent de force de sécurité, maanaam daal yëkkati ay kaddu yu tegginewul daal di koy jagleel ab agent de sécurité. Nee na daal yëf yi reetaan dong rek la ko def, ndax kii di Bougane Gueye Dany dañ ko bëggoon tëj te tëj nañ ko. Di kaddu kii di maître El Hadji Diouf, moom yemu ca ne nag kii di Bougane Gueye Dany nag dina déposer ab clé boo xamante ne rek boobule clé dina wane ne moom ci jëmmi boppam dañ ko daal di agressé ba noppi nag daal di koy door te xeexut ak kenn. Maanaam naam sax gaare na ginnaaw bu ñu ko waxee mu def ko nag la ko def, waaye nag ñoom ñooñu dañ ko bëggoon a tëj rek te tëj nañ ko. Ne na nag niki 30 fan ci weeru octobre nag, ki nga xamante ne rek moom mooy président du moom mooy atte, waaye procureur moom mooy atte, te nag njort na ne rek dinañu bàyyi Bougane Gueye Dany, ndax dossier bi ñu koy toppee dafa daal di vide. Ki nga xamante ne moom mooy Bougane naam sax dina wéyal ay campagne am ci lu yéex lool, waaye nag daana ko amal, bu ñu sukkandikoo rek ci maître El Hadji Diouf. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Macky Sall mi nga xamante ne rek daal dinay annulé lépp luy rendez-vous ak ay déplacement am ngir élection législative yi. Moom ancien président ba woon nag daal dinay jël dogal rek daal di dakkal lépp loo xamante ne rek mouvement la ak déplacement ngir waajal élection législative yi. Bu ñu sukkandikoo rek ci sunu nattangoo yi Dakar Actu, ne na moom ci jëmmi boppam rek du dem fi nga xamante ne moom mooy ca Colombia, nga xamante ne rek dañ ko fa invité woon, daal di koy jagleel invité d'honneur. Waaye nag mbir mu nu mel, moom ci jëmmi boppam nag nee na daal dafa bëggoon a dem ca diwaan bu Paris, waaye nag rendez-vous bu nu mel daal dina koy annulé. Daal dinay wax ne sax visite bi nga xamante ne rek mi ngi ko doon def ci novembre foofa ca Azerbaïdjan nekk na visite boo xamante ne daal dina koy reporté. Mu nekk acte boo xamante ne rek kii di Macky Sall lam ci daal dina mu mooy waajal élection législative yi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal ci biir réew mi. Depuis Marrakech nag daal di fësal ay vidéo, daal di jëñax bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay farandooram, que ne moom ci jëmmi boppam nag du changer avis benn yoon te dafa war a bokk ci élection yi. Moo waral rek mu sekk waxtaan bu yaatu ak ay jegeñaaleem. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy dal di àddu rek wax ci Aminata Touré mi nga xamante ne rek pare na pour yóbbu Cheikh Yérim Seck fam ba xana doone benn. Ginnaaw nag bu mu gisee ne rek da ko daal di sosal, moom Aminata Touré mi fi nekkoon ancien ministre bu Sénégal, ancien premier ministre bu Sénégal, daal dinay fas yéene nag yóbbu kii di Cheikh Yérim Seck fa mbaxana doone benn. Ginnaaw ba mu gisee ne rek da ko daal di sosal, nee na nag kii di Cheikh Yérim Seck da ko daal di accusé que ne moom ci jëmmi boppam dafa bokk ci ab réunion boo xamante ne rek lañ fay ruumandaat du lenn rek lu dul nag bañ ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, mi bokk nag ci mu bokk ci coalition Takku Wallu Sénégal, nekk nag tête de liste coalition Takku Wallu Sénégal, mu ñëwaat ci biir réew mi. Mu nekk ay mesures yoo xamante ne rek ñoom ñooñu ñu ngi koy ruumandaat jëmale ko rek ci njabootam ak famille. Tontu bi nga xamante ne rek moom la ca soxna Aminata Touré daal di tontu, daal di koy fësal nag ci page Twitter am nekk tey ci altine ji, moo dina nag ma ngay sàkku ci avocat mi daal di def liggéey ci sos bi nga xamante ne rek moom la ko Cheikh Yérim Seck daal di sosal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy àddure wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew ca lycée Diana Malaria nekk ca diwaan bu Sédhiou. Ab professeur de mathématique nag moom moo daal di xaru. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne daal dinañu koy nemmeeku ca lycée Diana Malaria nekk ca diwaan bu Sédhiou, diggante mag Sédhiou toll ci 50 kilomètre ak 5. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di xew. Ab professeur mathématique bu wéy ci turu Cheikh Bouba, fekk baax ca diwaan bu Patar, nekk ca région bu Diourbel, moom moo daal di rek xaru ci ab néegam. Bu ñu sukkandikoo ci ay collègue am nag, ginnaaw bu ñuy jéem a woote nag ci fi nga xamante ne rek moom mooy seen kër, dañoo gis ne enseignant bi nag nekkul woon à l'aise dara, maanaam daal taxul ko woon nekk, waaye nag mosuñu woon yaakaar ne rek dina def nag boobule mbir. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy autorités yi nag dem nañ ca boobule bërëb doon jéem a jot nag njabootam nga nekk ca diwaan bu Bawal, waaye nag mujj ñu jot kenn. Ñi di sapeur pompier yi jamono ji nag teewoon nañ ca boobule bërëb nag Laata rek ñu jël néew ba daal di koy yóbbu nag ngir amal nag ab autopsie. Yëf ya mi ngi xewee rek foofu ca diwaan bu Janna Malaria, nekk nag ca diwaan bu Sédhiou, digganteem ak Sédhiou toll ci 50 kilomètre ak 5. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.